3S Pro.
Léegi ñu dugg ci mbàccam gerte mi. Seye 2, fi mu ne nii saison bi ubbi na, bari na mbër yoo xam ne bett na leen. Fi mu ne nii dañuy màggali Touba rek ñëw dal ci saison bi. Mbaa affaire yi bettu la?
Non, man moom affaire yi bett na, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy waxee rek, man moom su ma amee combat, su ma amul combat yëpp, maa ngi ci entraînement yi. Moo tax dara du ma bett. Mais boo bëggee dégg dëgg, moo di nga ko waxee nii juumo, am na mbër yu bëri bëri tey laa lay wax nii. Yàlla xam ne suñu waxoon làmb 2 semaines nii duñu dañ naan la non sama tànk bi nii wala ñu ut lay ba génn ci.
Promoteur bi nii.
Moo tax xam nga boo nekkee ci benn benn affaire da nga koy fulaal, jox ko cër bi mu moom. Ba nga xamante ni dara du la bett daal.
Toujours prêt.
Waaw.
Noonu la mbër.
Nga xam ne dara du la bett nag. Ñu ciy sant Yàlla comme ibbi nañ saison bi. Gars yi nañ waajalaat rek. Takkaat jaaj yi, dugaat ci géej gi, dugaat ci saali. Bu ko defee xam nga que le meilleur gagne rek, ñi Yàlla dogal ñuy daan. Ñu xam ne Sénégal ci la ndam li yëm, ñi daanu tamit ñu xam ne xam nga jën jeexul géej moo la yaa fa yeggul rek. Waaw, mais Yàlla kontaan nañ ci li affaire yu ibbi trop.
Macha Allah.
Ndax lii lañ doon xaar ci ñoom. Ndax niñ naan ku bokk ci gétt gi naan ci sooy wala nga jóge ci neefere yi. Ndax ñun wax dëgg Yàlla ñun ci affaire yi lañ bokk. Nii rek la war a demee, affaire yi Sénégal jëm kanam. Waaw, ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah, saison bi ubbi, avant saison bi ubbi sax, ci ki nga dal, est-ce que xam nga ko carrément? Tey bu ñu waxtaanee man ak yow rek, est-ce que xam nga Zoss?
Waaw, Zoss xam naa ko.
Interview de.
Waaw, non, Zoss xam naa ko.
Dama bëgg ñu waxtaan.
Waaw, Zoss xam naa ko.
Ci lan?
Zoss xam naa ko ci maanaam ci mën a bëreem, ci maanaam ci am caay-caayu làmb. Wax dëgg Yàlla, ku waxal dëgg rek xam ne Zoss moom am na caay-caayu làmb, ndax daan na fi champion bu ne te gis nga façon yi mu leen di daanee. Kon kooku amul caay-caay làmb mënoo ko. Waaw, kooku amul caay-caay làmb mënoo ko. Mais dañuy sant Yàlla rek. Mais nag di la wax ne cin bokkul safin, cin ba ci nekk na muy safee.
Ah, mais moom daa yàgg saf moom, macha Allah.
Non, yàgg naa saf, yàgg naa saf, mais cette fois ci safam du kii de. Waaw, day xaar ba jamono neex kay. Newoon naa ko fi mu ko teg baaxul.
Fi nga ko teg.
Te dama koy continuer di ko wax ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que xam nga ne am na fu mu jaar ak sa mag?
Waaw, boo xoolee làmb ji sax.
Ah, am na fu mu jaar ak Alam Daar.
Moo yow kaa ngay topp de. Wax dëgg Yàlla bi muy bëri Waaw, daan na sama mag, wax dëgg Yàlla.
naa def affaire Géejawaay.
Loolu xëy na loolu la sunu borom nam seen diggante ñoom ñaar. Mooy li ma la wax rek, cin mbokku safin. Loolu tamit bokk na ci enjeu wu combat bi. Mais di ñaan Yàlla xam nga ma machine nii rek 1-1. Waaw.
1-1 quoi.
1-1 incha Allah.
Ok, Guy gi aussi tamit Géejawaay la dëkk.
Waaw, Guy Géejawaay la dëkk, loolu suñu borom.
Kay défi yi nga ci war a relever sëy dafa bari.
Ci kàttanu Yàlla bii moom, non, wax nañ ma ko, xam naa lépp ndax lépp fii la ma fekk, wax dëgg Yàlla. Mais maa ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moo am kàttan ak mën-mën, Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekke ba jour ba man nay siggi ma koy seen, Yàlla may ma wér rek. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Est-ce que xam nga combat bi fi mu lay yóbbu? Parce que damay dégg ñu bëri ñuy minimiser combat bi di la ko yombalal. Est-ce que xam nga dëgg-dëgg combat fi mu lay yóbbu? Parce que dafa am parcours bu mu def. Man na maa toog ne la kii la daan, kii la daan, kii ko daan.
Non, combat bi moom ku ma ko yombalal te man yombalu ma ko sama bopp, wax dëgg Yàlla. Ndax man damaa mooy li may wax rek, man damaa lebal làmb loo xam ne ba léegi làmb fayaguma ko. Te ci wax dëgg Yàlla maa ngi xam ku doon toog 2 années balance doo bëre, Yàlla dogal ngay ci saison bi nga am ci ñaari combat. Loolu sant Yàlla la. Te wax dëgg Yàlla paretuma sax pour xam nga def benn erreur ci kàttanu Yàlla. Ndax maa ngi bëgg a yàgg ci affaire yi ba léegi, affaire yi xam nga yenn saa yi mu kii, yenn saa yi mu kii, mais bii moom cette fois ci moom bëgg naa mu neex rek continuer ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Ba mu doon revenir ci carrière bi, lan moo la ci gën a métti, lan nga may wax?
Comme man mi?
Waaw, ci làmb ji, sa combat yi nga bëree yëpp ci biir làmb, lan moo la ci gën a métti?
Waaw, li ma ci gën a metti mooy suma làmb yi ma doon pare maa ko ñàkk jariñu, wax dëgg Yàlla làmb ji yàqu.
Yaa ñàkk.
Waaw, ma dégg ci lu ne, xam nga rek Sénégal moom bu dara xewee ku nekk ak sa gis-gis. Mais ñooñu du ma leen rapproché dara, ndax wax dëgg Yàlla ku nekk am nga liberté pour xalaat nu la neexee wala nga gis nu la neexee. Mais làmb jooju làmb ju ma fonkoon la. Làmb ji ma def si sama yéene ak sama alal ak sama lépp. Jour ba jour ba Yàlla xam nga ñëw ak ay dogalam. Loolu bokk na li ma gën a metti sama carrière, waaw.
Ok, man bi ma la gisee tey sax pour man ñax moo fi ñëwaat.
Waaw, gis nga, waaw, ñun moom yaa ma gën a xam, comme ñun moom làmb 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 lañ bëgg. Sama benn mbokk xam nga rek. Ñuy bërantu nii suñu ñaari bopp yi daje xam nga rek, waaw.
Ma am blessure, mais loolu yëpp sant. Waaw, mu ngi noonu. Xam nga mbër moom bu fooyee bëre moom wàcc na. Waaw, mbër bu fooyee bëre wàcc na. Dañ ciy sant Yàlla daal, xam ne lu waroon am la. Am na, ñu ngi ciy sant Yàlla baax a baax a baax a baax.
Donte victoire du tuuti tamit ci carrière bi tamit, ban combat moo la si gën a neex?
Waaw, loolu moom du ma ko taay di wax, sama premier grand combat.
Yow ak Baye Cheikh.
Maag Baye Cheikh, wax dëgg Yàlla.
Boobu yow ak Baye Cheikh.
Waaw, boobu Baye Cheikh, wax dëgg Yàlla, mu ngi ci alir bu baax moom it. Xam nga mënoon xeex. Xam nga gars yi naa ma jël nga ko nangam nangam, dafa mën a xeex nangam nangam, xam nga. Yàlla dogal ma dóor ko mu daanu. Ci biir, waaw, ma dóor ko mu daanu. Xam nga combat boobu bokk na ci combat ma njëkk gën a neex, ndax dama doon bëre. Presque bëri naa man ay six petit combat, xaw ma ay spécial ak affaire yooyu. Chaque jour bu ma bëggee kii rek ñu ne ma soo daanee bi di nga bëree grand combat. Ma doon rêvé pour bëree grand combat nag, Yàlla dogal sama premier grand combat ma dóor mu daanu. Loolu bokk na ci li ma gën a neex.
Macha Allah. Fi ñuy jeexale sëy mooy que combat Balla Gaye Bombardier jege si na, mois de décembre la. Waxuma la nag ka Géejawaay nga dëkk, Balla Gaye sama waay la, en tant que mbër, en tant que amateur, man foofu laay waxee yow. Ba ma doon décortiquer combat bi, loo may wax?
Non Mourou, xam nga ne problème nga fi nar a indi.
Ndax bul dëkk Géejawaay amateur bi laa bëgg mu wax nag.
rek. Non, il faut mu dëkk Non, amateur bi du mën a wax ndax kii moom mënoo koo def te far. Boo faree rek loo wax tey ñii de am na si ñoo xam ne dinañ ko gisee nii, duñu ko gisee nii.
Géejawaay la dëkk, mais boo joxee analyse bu jaar yoon dinañ xam ne kii làmb la fi wax.
Non, làmb laay wax.
Analyse bi sax Balla Gaye mën na cee jële kele bi daan Bombardier wala Bombardier jële ko ci.
Non, Balla Gaye bi kele bi daan Bombardier moom ci kàttanu Yàlla loolu ci suuf lañ koy liggéey. Incha Allah jox ko bu demee daan Bombardier ci kàttanu Yàlla.
Kan mooy favori combat bi?
Waaw, favori combat bi Bombardier mooy favori combat bi.
Bombardier.
Bombardier mooy favori combat bi.
Combat bu yàggee comme arrangé.
Combat bu yàggee Balla Gaye lay arrangé.
Ndax lan?
Ndax Balla Gaye moom moo gën a nekk xale. Benn boo gisee système bi muy entraîné fan yi, gisoo ko bu yàggule ñu ngi koy wane mu nekk ci diine. Mu wër ne combat bi am na fu mu ko teg. Xaw ma li Bombardier di entraîné, mais Balla Gaye moom xam naa ne moom mu ngi ci top quoi. Waaw.
Ñoom ñaar bu arbitre bi sifflé ñu samp jaaga am njaay joxal Jóob.
Non, xam nga làmb moom série pénal mooy li may wax rek, mun ngaa dóor mu dal ci poto bi, mun ngaa dóor mu dugg. Samp bu ñu sampee dóorante moom. Xam nga ku ne mun ngaa dóor sa morom mu wàcc. Waaw, ku ne mun ngaa dóor sa morom mu wàcc. Mais foor gi daal ci Bombardier la mu ne, ndax loolu dañ koy yàgg gis muy ko def ci mu koy def ci ay combat. Waaw, su ma ko doon éviter loolu daal, loolu laa koy éviter loolu, mu bañ di xam nga samp di waaw, corps à corps bi waaw.
Baat bi sifflé nag ñu kenn dóor rek ñu daw jàppante ngemb téyel ma téye.
Laay laay, Balla Gaye rek ci dóor jàpp.
Mais Bombardier est-ce que neex naa manœuvrer tamit?
Non, neexul a manœuvrer, wax dëgg Yàlla champion la Bombardier. Maa ngi koy nuyu, sama sëriñ boobu. Ku baax la wax dëgg Yàlla. Suma jantal grand la wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, kuy bëgg nit la, ku fonk nit la. Liñ naan baax sa baaxu waaye du wàññi sa mbaax dara, donte géej waaye laa dëkk, Balla Gaye laa faral, yéene mu daan Bombardier. Mais du tee tamit xam nga baax gi mu baax ak yëg gi mu yëg nit tamit du tee ñu wax ko. Waaw. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit suñu borom defal ko sutura, defal ko tawfiix. Waaw.
Séntu nga ci ñu mi-temps ñoom ñaar?
Non, góoma loolu. Góoma nañu kii, waaw, góoma ñu mi-temps de. Ci première cong bi moom xam naa ne moom fa la lépp di leeree.
Tàqali ko kenn dem ardo nag.
Waaw, loolu yëpp waaw mën nañ ko ci xaar. Waaw, loolu yëpp mën nañ ko ci xaar, mën nañ ne xaas xaas ñu dóorante. Kenn ki dem ardo. Waaw.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñëpp waaw.
Nga yaakaar 5 minutes yi dinañ ci génn?
Non, góoma ñu génn si 5 minutes de. Waaw, góoma ñu génn si 5 minutes ndax ñoom ñaar dañoo xiifante. Bu fekkee ni ñu waxantee nii rek noonu lañ ñëwee taxawee ko ci combat bi. Combat bu gaaw lay nekk. Waaw.
Ok, macha Allah, lan ngay tàggoo Baye Fall bi?
Waaw, di santaat rek, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di jàllawaat ak lu Baye Fall yëpp ak lu murid gi yëpp, wax dëgg Yàlla. Modou, xam nga lii daa mënta ñàkk rek moo tax ñu koy def, mais wax dëgg Yàlla parce que maam Cheikh Fall sama xol dafa waaw. Mais sant Yàlla waaw, wallaahi lazim. Sunu maam ñu ngi koy ñaanal sunu borom xaare ko àjjana yi kawee ci barke Seydina Mohamed, barke maam Cheikh Fall. Moo di kontaanaat rek. Waaw, di santaat Yàlla bu baax. Di sant ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla su ma amee combat su ma amul combat dañ ciy jàpp. Ku ci mel ni Laay Diouf, wax dëgg Yàlla moom day sonn samay combat, dootul lekk, dootul naan, dootul liggéey normal. Te dafa yor soxna, yor kër, war leen a toppatoo. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax. Jibi Séeréer, xam nga Laay Lamine Bitey, Daali Galaay Kasi France, Cheikh bu Waala France, Baye Góor Espagne moom moo yor fan ci club Espagne bi, Papa Sarr moo yor fan ci club Italie bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax wax dëgg Yàlla. Soz ak Yaya ak Daaf sama boy borom fiij mi, Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, suñu borom leen defal leen tawfiix tayfiir. Met jaalikan tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak met dan. Wax dëgg Yàlla, ci fi may saal may entraîné nii, moo may xama, moo may toppatoo foofu di ma fayal. Wax dëgg Yàlla, may entraîné. Abdou Sène tamit, jarbaatu Jéy, maa ngi koy sant bu baax. Waa Abdou Sène borom baax la. Jéy Sène maa ngi koy ziar Fuuta Kosam. Xam nga Ahmed Aïdara maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di ko jaajëfal, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, di sant ñëpp, daanu dajul suuf. Xëy na boo limee rek. De waaw, da nga waaw, di nga lim ba lim waa libaas baas. Wax dëgg Yàlla, su ma amee combat moom da ciy taq ripp sonn ci. Libaas maa ngi koy sant bu baax. Ñoom xam nga ñoom Momo Saliou, ñoom bii Diallo, xam nga suma famille maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Seetaanuñu ma benn yoon, ci kaw ba ci suuf. Su ma limee rek, su ma limee teg damay juum. Tafa Gaynde, xam nga Jo Kine Sarr, sama maman Nabou Sarr, xam nga suñu famille yëpp, sama mag Alam Ndaa, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax daal, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Cheikh Aziz Ndiaye, Cheikh Aziz Ndiaye maa ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex ak taysiir, ndax gis nañ li muy liggéey ci Gunaas, taalibe Baye Ñas bu mag boobu noonu. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex ak taysiir. Wax dëgg Yàlla, yàqul Gunaas, dafa defal Gunaas, dafa ñëwoon fekk jeunes yi, xam nga ku nekk jaar sa yoonu bopp, mu dajalewaat leen, xam nga tàggat leen, xiir leen, xëttal leen ci Yàlla. Cheikh Aziz, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal sunu borom lépp loo mën ren nga mën lu ko ëpp déwén ci barke Seydina Muhammad. Moo daal maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaalewaat ak lu murit gi yëpp, ak lu Baye Fall gi yëpp. Ñu ngi leen di jaale sunu maam sëñ Cheikh Jëmu Fall. Yàlla na ko sunu borom xaare àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed. Modou, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, Jibi am na solo. Moom tamit ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Wax dëgg Yàlla, di ko siyaar, di siyaar waa Géejawaay bi yëpp, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ci seen émission Mbapatu Démb. Jërëjëf.
3S Pro.